Mën a tenir tête à Macky Sall pendant ce temps là bu ëllëgee yow ci sa bopp boo bëggee wàcc yoon, mën na la tenir tête. Donc pour man loolu aussi c'est très important, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Gis nañ changement yi nga xam ne ni am na. Changement yi dalal na xelu ñenn ñi. Man de sama xel dal na ci. Léegi nag bu fekkee ne yow daf laa leer ne dafa am foo jaar wala da ngaa jël loo moomul wala da ngaa def lu warul, soo toogee di dégg ay changement ci Conseil supérieur de la magistrature, sa xel mën na bañ a dal. Mais l'essentiel mooy li ñu jëm mooy déjà la reddition des comptes, nga xam ne jàpp naa ne war naa tàmbali nii actuellement. Ñu yóbbu mbir yi ci kanamu yoon, xool li ñu war a xool, saytu ko, bu ko defee li nga xam ne ni moom moo war ñu def ko si. Donc je pense que loolu moom mooy essentiel bi et que lu jëm ci mbir yooyu ñu def ci du sérieux, def si li nga xam ne ni moom lañ ci war a def et puis mooy loolu, ñu jëm kanam.
D'accord, merci Momo. Ñu ñëw ci li nga xamante ne ni bii mooy occupation irrégulière du littoral. Ñoo ngi samp laaj nag ne le président Diomaye ne devrait-il pas demander une contre-vérification ci boobu le mbir?
Oui, defe naa journal Yoor Yoor moom moo waaw moom moo, oui, parce que mbirub littoral bi dafa nekk mbir moo xamante ne nii maa ngi koy wax démb rek. Le président, sujet la boo xam ne il lui faut beaucoup de courage pour que mu mën ko gérer. Parce que ay nit yoo xamante ne nii dañoo ñëw ci domaine maritime bi, daal di xàll, def seen i lotissement, ñëw yëkkati seen i kër. Et d'ailleurs ñu ci bëri, ñii homme d'affaires lañu, ñeneen ak ñeneen, ñii politicien lañu, ñëw séddoo li nga xam ne nii moom la Sénégalais yi bokk, muy domaine maritime boobee nga xam ne jàpp nañu ni kenn waru faa tabax. Donc ñooñu ñu ñëw dem ba tabax foofu. Le président de la République, gannaaw ba ñu ko falee, gis nañ ci mesures yi mu njëkk a jël. Lu mel ni Mbour 4 par exemple, descente ba mu fa def, dem daal di xool mbir ya fa xew. Ba mu fa jógee ñu def ay li nga xamante ne moom moo di rapport Mbour 4, daal di ko koy jébbal. Ñu noppi ci loolu, daal di defaraat, teg ab commission ad hoc boo xam ne moom moo waroon gérer lu jëm ci rapportu littoral bi. Gis nañ le ministre de l'urbanisme ak déplacement yi mu def ak yenn visites yoo xam ne def na ko dans ce cadre là. Léegi mbir mi lenn la, mooy ñun li ñu bokk ñun ñëpp muy géej gi. Am ñoo xam ne dañoo bëgg a jël géej gi aaki moo ko ñëw si tefes gi, bëgg ko ku ci nekk ñëw xàll defar sa kër gu rafet, ne bon yow da nga am envie tabax benn kër boo xam ne da ngay jàkkaarloo géej gi, sëpp si kaw géej gi. Mais pendant ce temps là loolu da nga koy privé le citoyen sénégalais. Maanaam man mi nga xam ne tey un citoyen lambda la, mënuma am accès foofu quoi, parce que dafa am benn waay boo xam ne moom bëri na xaalis, peut-être dafa bëgg a ñëw tabax këram ci géej gi. Et d'ailleurs nañu génn dem ci yeneen réew yi. Demal nga xool réew bu la neex. Réew boo dem xoolal littoral ba nu mu bindoo. C'est-à-dire c'est des espaces yoo xam ne dañ koy aménager. Et d'ailleurs loolu même si wàllu climat bi dafa am lu mu si joué. Mais ñoo xamante ne tey dañuy ñëw géej, nga xam ne tey ku nekk xam nga ne li muy procurer nit ñi ci wàllu féex ak nga bëgg a jël loolu noonu tey, mais suñu littoral bi daanaka dañ koo fàtte, étouffé ko. Waaw, ay nit ñoo xamante ne ñoom ñooy ñëw. Récemment gis nga le premier ministre dem fële ca Anse Bernard. Waaw, mais lan moo gën a grave loolu? Mooy dem ba foo xamante ne nii maanaam ab plage ba pare en centre ville ci Dakar, à quelques mètres du palais. Nga ñëw jël espace boobu noonu, jël tefes gi, dagg ko, jaay ko ay nit. Et li si gën a grave, des étrangers. Waxuma sax ay Anse Bernard.
Dem ba bëgg ko def plage privée.
Mais waxu mais plage privée sax tane na. Baaxul waaye tane na, mais jël ko jox ko benn nit mu tabax ko. Parce que waa ji dafa bëgg tabax foo xam ne daal moom benn lieu bu endroit bu calme lay doon, boo xam ne dafay jàkkaarloo géej gi. Ñu jël dagg ko. Ñan ñoo ko dagg, ñan ñoo ko jaay, loolu aussi jar naa lijjanti. Def si li si war, enquête am ci ba ñi nga xam ne ñoom lañ ci war a rëq seen digg ñu def ko. Parce que mënuñu moomeelu Sénégalais yi à chaque fois nag ñu koy jël, mais étranger, waxuma la sax ay domaine maritime. Mais yow pour yow am nga maaxaama, yow nga génn fii dem ci yenn réew yi naan da ngay jënd seen suuf, ñoom am fa terrain, doo ko fa am.
Non.
Donc pour man loolu aussi dafa nekk lu am solo. Le président na jël ses responsabilités. Dina bëri coow nag, dina xaw a compliqué parce que ay intérêt wu nit ñoo fa nekk.
Bëri na coow déjà parce que l'autre jour ci sortie Madiambal bi ñu ngi dégg mu ngi ciy wax daal di ne dafa am benn waaju ko intercepté ci mbirum terre suuf yi ñu nangu fële ca géejo, waaye nee na waa ji dafa tukki, jël lépp li nga xamante ne mooy ay économie am, bëgg a jëndal ay famem kër. Ñëw defar ba dara desul lu dul tabax na yëf ya war a pare, ñu ñëw ne ko foqet.
Mais yow seetlu woo Madiambal Diagne ni mu jëlee kaw littoral bi def ko kaw boppam, téye ko nii, seetlu woo loolu yow?
Gis naa ko.
Yow dañoo ni littoral rek, Madiambal jël littoral bi téye ko nii nii, mel ni littoral bi littoral lu Madiambal Diagne la.
Pour man loolu du hasard. Gis naa keroog ñu interpellé ko, mu ne moom amu ci intérêt, amu ci, voilà, yoonam ne aussi. Alors que man j'ai vu en tout cas une vidéo boo xam ne moom ma nga taxaw, policiers yi wër ko. Ma gis ab fondement, xamatuma fan la ci diggante Ngor ak Yoff ak xaw ma Wakaam, diggante boobu.
Fii la, booru Gondolier.
Waaw.
Mooy boo ñëwee ba virage aéroport Gondolier.
Mu ngoog.
Soo ñëwee ba Gondolier, da ngay jël sa droite, am na Brioche Dorée bu ndaw boo xamante ne comme sous forme de annexe.
Jeex na. Léegi ma gis ko moom mu taxaw, otoom gaare. Moom Madiambal Diagne mu taxaw. Ay policiers taxaw di assurer sécurité am, ay jeunes taxaw ne ko fii doo fi tabax. Donc moom bu nee amul.
Non, man këram laay wax foofu.
Non, man je parle d'un terrain, benn clôture bu mu def nii, genre fondement. Ndaw yi dëkk foofu génn taxaw, te li may wax nii, terrain bi ak tefes gi da diggante bi soriwul.
Mais këram bi, miir bi, da ngay taxaw di gis ni plage virage bi, rocher yi ci suuf.
Waaw.
Da ngay toog nii, brise de mer.
Kon kay nag sëñ bi nag kooku mënul taxaw mu ne ñu moom yoonam newul ci affaire, c'est-à-dire nañu bàyyi ndaw yi ñuy jël di leen, je sais pas.
Waaw.
Seen tur bi ñuy jël di ko mbuboo pour mener ay combat personnel. Su fekkee ne yow tu as des terrains ci littoral bi, su fekkee ne yow da ngaa dëkk ci littoral wala da nga fa bëgg tabax, mais nga bëgg a génn pour dire non, dafa am ndaw yoo xamante ne nii ci littoral bi lañ amoon ay chantier yoo xam ne fa lañ doon liggéey, am na ñoo xam ne dañoo dem jënd seen ay terrain, góorgóorlu liggéey, xaw ma lan. Non, sëñ bi, problème du loolu quoi. Ñoom bu fekkee ne yow da ngaa am ay kër ci littoral bi, mais sëñ bi nañu bàyyi te xel bi quoi. Gis naa ko keroog mu ne moom yoonam nekku si, amu si intérêt, dafay jàppale juste ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Mais dama ne la sujet littoral bi, bu ñu ko yëkkatee ba léegi, amul ku si gën a actif Madiambal Diagne ci biir réew mi. Littoral, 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 moom ba gars yi ne toj bi, moo njëkk a réagir Sénégal. Sénégal ba mu daj, Madiambal Diagne moo njëkk a réagir pour dire que ni nañu bàyyi xaw ma littoral bi ñuy.
Est-ce que amu ci musóor aussi, xaw ma koppati?
Nañ ko leeral. Way kii li kii am ci caaya nga ne ma koppati. Donc nañu lijjanti cette affaire là. À chaque fois il sort pour nous dire non, nañu bàyyi jeunes yi. Ba pare yow nga ne yow da ngay plaider jeunes yi. Et d'ailleurs jamono boobu mi ngi tombé ak ñuy waaj a wàccaay tabaski. Mu ne non, ñu ngi jëm ci tabaski bi. Ndaw yi doon liggéey ci chantier yooyu noonu, boo arrêté li nga xam ne nii moom moo di chantier yi, mooy ñooñu seen liggéey yàq nga ko. Yow, on te parle de domaine maritime foo xamante ne nii maanaam kenn waru faa tabax, yow nga ñuy wax ay non, kii fa lay liggéeyee, kee fa lay liggéeyee. Pour man état li mu def loolu la, mooy dem nañ def nañ ab rapport ci mbiru littoral bi. D'ailleurs gis nañ sax keroog remettre nañ ko président de la République. Mais président bu toogee team moom xam na ne terrain yi, il paraît que mais quelques terrains ñoo si régulier. Yu si bëri ci irrégularité lañ nekk. Waaw, léegi loolu d'ailleurs am na ñeneen ñoo xam ne autorisé nañ leen, quelques bëri wuñu, ñoo xam ne autorisé nañ leen à ce que ñu continuer seen ay chantier. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ba ñu saytoo ba noppi xam nañ ne lii kat tegu na ci yoon. Waaw, la ñu saytu teguwul ci yoon moom lu ñu ci bëgg. Léegi dëkk bi daal warul am yoon, kenn warul lijjanti loolu.
Ñu dindi sànni.
Waaye nañ buddi sànni fële, loolu dañ koo soxla. Est-ce que yow mës nga gis image yu? Dinaa ko envoyé Bijou mu affiché ñu ko. Est-ce que mës nga gis image yu ñu won la par exemple littoralu Maroc bi wala littoralu yenn réew yi quoi, nga xool ni dans tous les pays c'est comme ça. Réew yëpp c'est comme ça. Ça dañ koy def benn espace boo xamante ne maanaam par exemple bu doon tali la, benn côté bi mooy fi dëkkuwaay bi di nekk, beneen côté bi li jëm ci géej gi dañ koy bàyyi mu nekk espace bu libre boo xam ne dañ koy aménager, mais ñëpp am fa accès. Ki yor 300 mën a paas dem fa, ki yor million bu la neexee dem fa, ki yor, c'est-à-dire ñëpp bokk ko, ñëpp bokk ko comme Yàlla ni mu jëlee géej gi def ko fi, ñëpp bokk ko, mu neex nga dem sangu. Waaw, mais est-ce que am nga droit jël ko privatiser ko? Waxuma sax, mais ñi koy privatiser sax naan dañuy kii day fay 1000 francs, kii day fay 2000 francs pour dugg. Loolu sax au moins ça peut se comprendre, parce que tey am na citoyen boo xam ne mais su bëggee dem ci benn xeetu plage bi mën na dem fay loolu pour dugg fa. Mais te ñooñu dañuy contribuer ci biir réew mi. Waa léegi ki nga xamante ne moom dafa ne moom boppam la ko bëggal quoi, moom day ñëw tabax fatt géej gi, jàkkaarloo ak géej gi quoi, moom jëmmam mu ñëw tabax foofu juste parce que dafa bëgg a jàkkaarloo géej gi. Donc loolu teguwul fenn. Te ñëpp xam nañ ne nag këru littoral ak ay këru tefes du ay këru ay 10 millions ak 20 millions. C'est des centaines et des centaines de millions. Ki nga xam ne ni am na alal ju toll noonu ba bëgg a tabax si kaw si kanamu tefes gi. Sëñ bi, nañu jël li nga xam ne nii moom moo di li ci war ñu def ko si. Ñu def li war ci littoral bi. Sénégalais yi mën a jotaat seen littoral, am fa accès. Parce que boo gisee mbir yi ni mu évoluer entre temps diggante bi fii le président Abdoulaye Wade di nekk ak léegi. Mais mbir mi dafa si saa si nga gis ni bâtiment yi di jógee. Ci jamono ji fatt nañ ko fatt. Yow maanaam boo bëggoon dem par exemple, gis nga Clédor Sène Jamono yële bi mu génnee di def ay visite pour wan Sénégalais yi niñ doon caxat caxatee suufu, moo xam aéroport beeg plage yeeg yeneen ak yeneen. Yow da ngay bëgg dem si, yow da ngay jug bëgg a dem ci géej gi, doo am foo jaar. Da ngay wiiri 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 ba sonn pour mën a am accès si géej gi.
Ndax fépp lañ fàtt.
Fépp lañ fat. Waa léegi loolu fan la tegu? Géej, ndox géej, ndoxu géej gi. Maanaam je damay wax à chaque fois. Ñoom dafa am ñoo xam ne dañoo pasar pasaree alalu réew mi. Caxat caxatee alalu réew mi, séddoo ko seen biir. Jël suufu réew mi, suuf si, sunu suuf yii nii nga xam ne tey lu mel ni Mbourkat ak lu mel ni feneen ak feneen, caxat caxatee ko. Mais damaa gëm ne nit ki li mu am yëpp, yow boo ko sàccee li mu am yëpp, waaw, au moins bakaak ngelaw géej gi mu féexal ci xolam. Yow bu dee nit ki li mu war a am yëpp sàcc nga ko ba noppi, doo ko bàyyee ngelaw géej gi sax, au moins moom bu xolam naqaree ci sàcc gi nga ko sàcc, mu noyyi ngelaw géej.
Brise de mer bi.
Waa léegi yow nga jëm jël ngelaw géej googu xañ ko ko. Lan la dese léegi? Donc pour man, ces gens là ils nous ont tout volé. Moo tax reddition des comptes bi am solo. Donc nañ jël seen ay responsabilités, li si war ñu def ko si, su jaree ñu raser ko. Soo koy wax nag day compliqué parce que xaalis lañ fa def. Léegi nag état moom mooy xool yan taxawaay la fay am, naka la koy lijjantee. Et d'ailleurs jàpp naa ne ñu ngi ci yoon bi, parce que bu ñu demee ba xam ne am na ñenn ñoo xam ne dañu nekk dans l'irrégularité. Pour man ñooñu moom amul négociation quoi. Ñi nekk dans l'irrégularité nañ jël mbir mi teg leen ci yoon. Léegi du ñàkk un Sénégalais, bon, ci pas ci littoral beeg yooyu, mais ci alentour yi mun na am tey benn waaye, comme exemple bi Madiambal Diagne joxe, un digne Sénégalais bu doon liggéey, ñu ne ko ñu ngi jaay fii ay terrain, nga dem jënd fa, bëgg a tabax, bëgg fa dëkk. Donc pour kooku, pour man dina laaj un peu benn traitement boo xam ne moom moo si war par rapport ak benn waay boo xam ne dafa jóge fële rek ne man damaa bëgg a dem dëkk ji si tefes gi, wala surtout les politiciens. Bu fekkee ne ñoom moom kër yi foofu amul pitié. Su politiciens yi fi nekkoon ànd ak Macky Sall, ku ci moom kër ci littoral bi moom, kooku amul négocier, xaw ma caterpillar lañ koy wax, xaw ma bombal mu dem. Donc pour man, waaw, mais yow daa am explication. Donc pour man ñoom ñu ngi ci yoon bi. Le président jot na rapport littoral bi. Bu ko jàngatee ba gis liñ ci war a def, bu incha Allah dans les jours à venir dinañ xam fa la mbir yi di mujjee.
Très bien Momo, ba tey rek dañuy des sax ci kii di Madiambal. Gis nañ mu daal di fësal ci bile yéen.